Maam Góor Jazaaka, borom Jazaaka lise àdduna ci mbirum Ngoy Fall gi. Moom mi di Maam Góor Jazaaka dafa ñaaw lu jëf ji ni mel, xam ne Touba ak borom Touba waree su fa yóbbu yenn jëfin yi, waree su fa yóbbu yenn folklore yi. Moom mi di Maam Góor Jazaaka nee na yenn jëfin yi nag dafa laaj ñu am ci ab taxaw seetlu, xam ne borom Touba nag ba muy woote bisam bi, folklore ak caaxaan taxutoon mu oote ko. Li taxoon mu woote ko mooy ñu santale ko boromam. Moom borom Touba, fa mu jaar ak la mu daj ci, képp ku ko daj ba xam ko di nga xam ne caaxaan ak foo taxu koo jóg. Moom mi di Serigne Touba dégluwul caaxaan, dégluwul foo, te fépp foo xam ne dañu fay foowe musu faa jaar, musu koo def. Moom Serigne Touba nag, képp ku topp ndigalam te bàyyi ay tereem, yenn caaxaan yi doo ko def. Moom Maam Góor Jazaaka dem na bay àddu ci yëf yi nga xam ne gis na ko ci màggalu Touba ren gi, muy ñuy jogante ci wàllu or, jogante ci wàllu sañse. Dem na bay laaj of nag mu daal di taxaw ci yenn yi, mën cee def aw lanketam, laaj nit ñi seen alal ji ana fan lañ ko jëlee. Maam Góor Jazaaka dafa mel ni ku àndul benn yoon ci jëf ji nga xam ne moom la Ngoy Fall def. Ki ci ànd mooy Girif Sugu. Girif Sugu def na aw vidéo, daal di sol mbubbub avocat am, défendre ki nga xam ne moom moo di Ngoy Fall. Girif Sugu nee na Sénégal da ngeen a soxor, iñaan kott moo leen jàpp. Góor bu ci da ngay teral sa jabar, waaye boo ko mënul nga noppi. Ñu ko mën ñi koy def. Comme nag Ngoy Fall borom këram daf koo mën, jox ko ko mu takk ko, bu ko neexee mu def lu ko neex, mën na ko, na ko def ca na mu ko neexe. Waaye nag Sénégal mooy réew moo xam ne da nga fiy liggéey sa alal, am fi sa alal, ñu ne doo ko fi dunde. Boo tàmbalee am ñu iñaane la ko, lenn lu ci nekk ñu dëkkal la fa. Ñii naan góor jigéen nga, bu leen neexee yóbbu la nga di lesbienne, wala sax ñu dem ba jàppale koo xam ne franc-maçon nga, dangaa bokk ci ay lobby, sa alal ji da nga koo lijjanti, alors que yow da nga koo liggéey, ñaq ci, tedd ci ba noppi itam bëgg cee terale. Ñu ne déedéet, du ci dal. Sénégal mooy réew moo xam ne soxor, iñaan fii la ne faax lànk bañ a dem. Ñi dem Parc des Princes mooy Gana Gueye, soxnaam ak doomam ja ca foofee nga xam ne fa lañ doon footballé seen digg ak Manchester City. Gis nañ ci kaw njabootu Gana Gueye gi ñu toog ci kaw, muy doom ja ak soxnaam ja, ñu leen di tuddee ay porte-bonheur ngir Idrissa Gana Gueye, moom mi nga xam ne jamono jile ci foofee ca Paris Saint-Germain bokk na ci vedette yi nga xam ne ñoo nekk ci équipe ba. Moom mi di Idrissa Gana Gueye, saa bu footballee def jaloore ci terrain bi nga xam ne moom moo di terrain Paris Saint-Germain ya. Gis nañ doom ja ak njaboot ga ñëpp nañu fa gisee Bouba Ndour itam ca Parc des Princes, muy seetaan match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Manchester City ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Paris Saint-Germain. Bi Idrissa Gana Gueye dugalee bii bi, gis nañ Bouba Ndour ak selfie bi, muy bégg ak a kontaan ak a bravo ki nga xam ne moom moo di sénégalais bi dugal bii bi. Moom muy sénégalais nekk ci kaw pelouse bi, mbégte ak kontaan te moo feesoon dell ci kanamam. Ci fësal kanamu Fatou Ndiaye Fouta Tampi mooy ki nga xam ne moo di Kouthia. Kouthia humoriste bi ñëpp xam ci Sénégal, mu nekk ci télévision Futurs Médias. Moom mi di Kouthia, ca Kouthia Sow ci la solee ay yére di toppandoo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dem ba tuddee ko Fatoumata Ndiaye Dakar. Léegi nag Fatoumata Ndiaye nekkatul Fatou Fouta Tampi, waaye Fatou Dakar la léegi. Ba noppi itam nee na Fouta Tampaani. Moom Fatoumata Ndiaye, gis nañu Kouthia sol ay yére, dem ba toppandoo ko mel ni moom, yére ay téléphone am yu bari, kenn ku ci nekk mu woole ci nguurug Macky Sall gi, muy Farba Ngom, kum ci mën a doon, Seydou Gueye, ñëpp mu woo leen ci téléphone naa leen. Léegi nag Fouta Tampaani, maa ngi leen di xamal ni maa ngi leen di sant di leen gërëm, te maa ngi sant waa Fouta itam, di sant Fouta, ndax budul woon ak Fouta lii ma am tey ci Sénégal duma ko mës a am. Modou Gueye borom plateau Kakatar daal dinay àddu ci màggalu Touba gi. Moom mi di Modou Gueye, waa UGFM ñoo ko tàllal seen micro ci màggal Touba ga ñu ko fekk, laaj ko ana lu sa taxawaay ci bis bi. Mu ne man taalibeb Serigne Touba laa, murid dëggantaan la, te itamit nag jullit laa. Li ñu may waxal lépp naan Modou Gueye dafay compliqué, Modou Gueye dub jullit, loolee lépp damay bàyyi ni ñu ñuy wax rek, waaye man ci sama jëmmi bopp xam naa sama bopp, te itam xam naa li ma bëgg, xam naa fi ma jëm, te itam xam naa ki ma doon. Moom mi di Modou Gueye nee na sama compliqué giñ may waxal ci naan Modou Gueye nii wala Modou Gueye naa, man Modou Gueye nag fase junniy jabar moo ma gënal mooy ci yeneen i jigéen. Man Modou Gueye loolu sama xel xalaatu ko, te itam duma ko mës a def. Ki ñaaw li Ngoy Fall defaat moom mooy Serigne Mame Cheikh Mbacke. Serigne Mame Cheikh Mbacke mu ngi alerte di wane ni Serigne Touba santaanewul yenn jëfin yi ci dëkkam bi. Képp ku fiy ñëw da nga fee war a indi yéene bu sell soo bëggee am lu sell ci mim réew. Waaye nag képp ku ñëw ci dëkkub Serigne Touba bi fas yéene fii indi folklore ak i caaxaan ak yeneen yoo xam ne amul bopp, amul genn, amul lenn loo xam ne mënees na ko faa dëkkale doomi aadama yi, loolee amul benn njariñ. Serigne Touba dañu koy jariñoo te bañ di ñëw di fi puukarewoo ba far fi yàqoo fu waaye war a defaroo nag yàqoo fa, loolee dara jare ko ci àdduna. Moom mi di Maam Cheikh Mbacke mu ngi alerte kilifa yi di leen xamal ni yenn jëfi ni nañ ci taxaw ci ne mu gën a gaawe bala moo wal di jaar feneen foo xam ne dootuñu ko mën a téye. Ki munta téye boppam ci coalition Yewwi Askan bi moom mooy Serigne Modou Kara Mbacké. Serigne Modou Kara Mbacké dal na ci kaw Yewwi Askan bi, xamal leen ni leen bi Serigne Touba Yewwi Askan bi dafa yàgg, yéen ngeen toog ba atum 2021 ngeen di créer seeni coalition naan Yewwi Askan bi. Ban askan ngeen fi yeewi? Xanaa yëru leen bindam Serigne Touba, moom mi ne xad fakka kabla xad bassa fadla fa durru wala wanaf ujaay. Dajji nañu jëng yi, lépp luy naqar ak tiis dëddu nañu. Léegi nag njariñ kott mooy feeñ ci Sénégal. Loolee ba ko Serigne Touba di wax, ana fan ngeen nekkoon ngeen xëy ba 2021 naan di ngeen fiy créer seen coalition Yewwi Askan bi? Njiitu réew nag moo gën a neex a critiquer ci kaw suuf, lu waay jekku daal di ko koy xëpp mooy mbalitum réew. Moo tax nag kooku lépp loo xam ne jiit nit jël na ko teg ko ci kawam, moo tax nag yomb na di critiquer. Waaye kenn képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal saw askan, na nga yéen mbindum Serigne Touba, ndaxte foofee lu fa waay.
Jële xëpp ko ci askan bi, njëriñ kott lay doon. Moom mi di Serigne Modou Kara Mbacké dal na ci kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Bi, li dal ci kaw ñi nga xam ne ay ministre lañ ak i député yi ñuy tudd ci Assemblée nationale ci mbirum passeport diplomatie yi ñu leen di tudd. Ñeen yenn ci député yi nga xam ne tudd nañ li ñu leen ci, am na ci benn ancien ministre boo xam ne ñu ngi wax ne tàqe na ci yëf yi. Moom boobu lépp ancien ministre da daan jëflanteeg as ndaw soo xam ne jetteteuse la fii ci Sénégal, mu daal di koy jox benn passeport diplomatie ngir yombal demam ak dikkam, ba noppi tam yombal ab giseem moom ak ndaw soosu ci bitim réew. Loolee taxoon na mu jébbal ko ab passeport diplomatie, moom ministre, ancien ministre boobule. Ginnaaw ba ñuy tudd ay naataangoom yoo xam ne ay député la ñu ci yëf yi, moom bañ nañu feeñal ko ci yëf yi. Tax na jamono jële yi li yitte mooy mu jëliwaat passeport diplomatie bi nga xam ne jotoon na koo jox soxna soosi. Tax na mu daal di koy convoqué ca Dubaï ngir mën koo convaincre ngir mu delloo ko passeport diplomatie bi. Waaye soxna soosi fa lànk kandaare ne ko bala maa jël, bala ma laa delloo passeport diplomatie bi, di nga ma jox ay koppar yu takkoo takk, ba noppi itam tegal ko ci ne ko dama lay menacé nag jamono ji, bis boo wattuwul lépp loo xam ne jot nañu koo sekk ba ñuy sim suñu mare ngañ fépp fu ñu ko mës a defee. Am naa vidéo yi, am naa preuve yi, te lépp laay génne weer la ci bëccëgu ndaru kàmm nga siiw ne Fatiya. Moom moomee ndaw si ak waa ancien ministre boobee, jamono jile ñu ngi sekk aw jur jàng ci seen diggante. Ñi wax ci jur jàng boobule mooy waa ONG Jamra, Mame Makhtar Gueye ak ñamu àndal. Xamle nañu ne Sénégal seen Assemblée nationale patrimoine national la, amul benn parti politique bu ko moom wala benn ONG wala benn mouvement boo xam ne mën ngaa taxaw ne yaa moom Assemblée nationale. Ba tax na yenn jëf yu ñaaw yañ fay jëf, yenn wuruj yi ñu leen di tudd, nañ ko teg fi suuf ci ni mu gën a gaawee. Mu ngi soññ nguur gi nag ñu daal di taxaw ci yëf yooyu la ngir dakkal yenn jëf yu ñaaw yi. Ma daw ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jële di jeudi 30 septembre 2021. Ci 1756 tests yi ñu jot a def, 11 la ñu ci amee ñu amee yees doomu jàngoro ji di Covid 19. Benn cas contact lañ ci jot a nemmeeku, mooy ki nga xam ne dafa jaxasoog ci amee mbas mi ba far fa jaare am mbas mi. Amuñu ci benn cas importé, mooy ñiy bàyyeekoo ci fafal naaw gi tàbbi fii ci Sénégal wala ñu dugg ci yeneen i wunt yi dugg fii ci Sénégal. 10 cas communautaire la ñu ci jot a am, mooy ñi amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Lu toll ci 40 patients faaj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxi seen yitte. Démb ci mercredi bi 29 septembre atum 2021, enregistré wuñ fi benn bakkan bu rot ci mbas mi. Le bi fi mbas mi tàbbee ak léegi, 73 775 cas la ñu fi déclaré positif. Ci ñooñu le ñu daal di cay faj 71 792, ñu daal di wér, faj, dem doxi seen yitte. 1858 ñàkk ca seen i bakkan, 124 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas mi mu ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesure barrière yi. Masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique bi baax na, ndox mu am saabu baax na, ndox ak eau de javel itamit baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, daw lambar lambar gu bari gi itamit baax na, moytu mbooloo yu amul njariñ ñi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba subaak jàmm.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.